Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seer na mul benn boobu mu war a jàmbulu moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk suñu xutba tey mooy àq yi dund kiy dund ameel ci faatu, lenn ci àq yoo xam ne kiy dund ci boppam moo ko ameel ki faatu, ngir mu mën koo defal àq yooyu ba mu mat sëkk. Ñu tudd ci rek 12 àq, donte yenn ci borom xam-xam yi indi nañ ci 25, waaye ñu indi tey lu tollee ci àq yooyu 12 àq yoo xam ne min xuquqil mayiti ala al xay, ci dund ameel na ko néew bi nga xam ne moo faatu. Bokk yi, maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali ne dee jombul kenn, dee jombul kenn, kuy dund da nga faatu. Kon lu jombul kenn nag du xutbu, du wali, du sëriñ, du baay, du doom, du mag, du ndaw. La jombul kenn nag, kenn ku nekk ci ñun ku am xel ku ne war nga ko préparer balaa ci sa kaw. Ca lu mu yàgg-yàgg, lu dund gi yàgg-yàgg, faw dana egg ci sa kaw. Kon ni nga koy préparer mooy jéem a góorgóorlu, yóbbulu ci jëf ju baax, fexe ba say bàkkaar woyof, di moytandiku ci def ay bàkkaar, waaye di moytandiku ci def ay ñaawteef, waaye nag di tuubal Yàlla, di tuubal Yàlla saa su ne, waaye di fexe tamit moytandiku àq yi ngay ameel doomu aadama, moo xam àq yoo teg ci deram la, wala àq yoo jël alalam la, wala àq yu mel noonu. Di bind di fi baax, di bind di bàyyi, ngir bu ëllëgee boo fi jógee mbind moomu ñu mën caa sukkandiku, la nga dénkaana ñu mën koo def, mooy wasiyatuhu bi maalihi. Li nga bàyyi sa gannaaw bokk na ci li ci gën a am solo, nga di ko bind, nga di ko bind mu ànd ak ay seede yoo xam ne soo ëllëgee boo fi jógee ñu mën a wéyal sa mbind moomu ak sa kàddu googu. Képp koo xam ne nag Yàlla dogal na na jaar waay lii nga jaar ci def lii nga xam ne moom la lislaam santaane, Yàlla mën naa dogal boo fi jógee sa gannaaw mën naa bañ am ay rëng-rëng. Te gis nañ ne jamono ji ñu toll, léeg-léeg nit ba woo fi ñu yéwénal gannaawam, coow la na gur. Léegi-léegi nit jóge fee indi seede soo xam ne wala loo xam ne moom képp moo ko fekk. Léegi moom mi képp bu fekkee du sukkandikukaay. Ma waral képp kuy dénkaane sa njaboot wala ngay bind di fi bàyyi, la ngay bind di fi bàyyi wala di ko dénkaane na am ay seede, am mbind moo xam ne mbind mu wér la, soo ëllëgee ñu mën cee sukkandiku. Waaye benn waay jóge fee rek, sama baay waxoon na ma nangam, sama maam waxoon na ma nangam, su boobaa tamit loola des sukkandiku. Ñi ni bind nag di leen jox ñu ay seede, nañ am fitu ña leen dénk, ña leen wóolu woon ba dénk leen seen bopp, bind ba fi ñu doon ay seede, nañ am fitu lan la nga xam ne dénkoon nañ leen ko, wax ñu waxoon nañ leen ko, ñu di ko wax te bañ koy nëbb nëbbal wala ñu koy làq-làqal. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañ leen di bind wala ñu dénk leen, waaye ragal nan njaboot gi bu ma waxee nangam coow dana am, te fekk na yow ki faatu moo la dénkoon wala moo bindoon. Bu ragal coow la, bu ragal wax ja la, waxal loola ci Yàlla tax. Loolu it nañ ci bàyyi xel. Bokk yi, bi jiitu ci àq yi, ci 12 àq yooyu wax, bi ci jiitu mooy nit ki saa yu tollee ci wàccaayu génn jamono, war nañ koo fàttali baatub tawxiid bi, muy laa ilaha illa Allah, di ko wax ndànk wala di ko wax ca kaw ngir mu mën koo faatuwaale. Loolu àq la yoo xam ne ci dund moo ko ameel ci ne ci wàccaay. Waaye di ko wax, di ko bégloo ci jëf ju baax ji mu nekk woon ci àdduna di ko jëf. Waaye tamit xamal na ko Yàlla ku bëri yërmande la, di ko xamal tamit ne ko Yàlla ku bëri yërmande la. Am na wax, am na melokaan woo xam ne bu ci nit tolloo kenn du ko tiital, da ngay rafet njort ci moom, di wax baatu tawxiid bi muy laa ilaha illallah, waaye nag Di ko bégal ci jëf ju baax joo xam ne nekk woon na ci àdduna di ko jëf. Saa yu suñu borom dogalee nag ruu gi génn, xaj ji googu mu nit kiy def, bu ruu gi génn, bëtam yooyu di xulli ko day topp ruu gi, ne malaayka mi noccee ruu gi, ruu gi jëm ca kaw, moo waral bët yi naan xaj. Bët yooyu doon xaj nag, kii dund ne amel na àq néew boobu mu sëlëm ko, amel na ko àq mu sëlëm ko ba bët yi delloo si. Saa yu ko sëlëmee ba bët bi delloo si tamit, amel na ko àq fexe ba tàllal cëram yépp, ñoddi ko ba cër yépp tàllale ko, mu takk cër yi ngir ñu bañ a bal. Léeg-léeg nga dem ci armeel yi di taxawu nit, gis na bankoo te am na bi muy faatu ñu ko fekkee, ragal faatoo takk wala ragal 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 a kii moo tax ñu sàggan ba loolu am. Kon àq la ci kiy dund, bu nit ki faatoo nan tàllal ay cëram, nan ko tàllal ba mu tàll, ñu takk ko ba mu dëgër ba cër yi dootu bank. Kon kooku kiy dund moo ko ameel ki faatu. Waaye bokk na ci gannaaw bi mu defee loolu lépp nag, mu wut lu mu ko sànge, na sàng aw yaramam ba am yaramam daj. Kon loolu mooy àq bu njëkk bi nga xam ne kii dund ameel na ko ku faatu. Ñaareel ba mooy su fekkoon ne ku dénkaane woon la lu mu bindoon, nan jéem a nan gaawtu dem ubbi wasiya ba la mu dénkaane woon. Suñ ko xoolee ubbi ba noppi, nan ko wéyal bu fekkee ne jóowut ak sharia la mu dénkaane, bu fekkee ne lu sharia nangu la, ñam ko dénkoon nan ko wéyal ci jëmmam jooju. Kon loolu ñaareelu àq la yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy dund ñoo ko ameel ñi faatu. Ñetteel bi mooy sang ak sang, nan ko dem sang sang. Waaye ki gën a yey, ki gën a yey ci sang ko nag mooy kam santaane woon na na ko sang. Kam santaane woon na bu ma fi jugee na ma waajal, kookoo gën a yey ci moom. Bu kooku amut, ay kilifaam moo gën a yey ci moom. Su kooku amut, al aqrab fal aqrab, ña gën a jege ci moom ñoo ko war a waajal. Ma waral donte suñ gox yii liñ miin mooy fay ay sangkat ñuy sang, waaye nañu fexe ba njaboot ga faatule am ñu ca bokk, di xool na ni taxawoo, di xool na ni taxawoo. Ñooñe tamit ña koy bokk nan xam nu ni taxawoo ak ku fi jóge, lu ca manqué ñu def ko ca, su ko amul ñu wuti ko. Lu am solo la. Kon nag nit sañ naa wax ne na ma diw sang, na ma diw sang. Te ñu bari ñu ngi daw am néew bañ a sangum néew. Koo ci wax kaay sang mu ragal. Sëñ bi ki faatu moom du dóori, du matta, du xuse. Kon waajal ko wàccaay woo xam ne tey jii di jébbal gi ko jébbal sa borom, wàccaay wu sell la, lu am solo la. Moo tax damay wax ne askan wu ci nekk, njaboot bu ci nekk war nañoo tàggat ay sangkat ban mën a sang ba ku fi jógee, bu dee góor ñoom ñu sang ko, bu dee jigéen ñoom ñu sang ko. Loolu kon àq la ci ñuy dund seen digganteeg néew bi nga xam ne dafa faatu. Su dee bërëm kër ak soxnaam, àq la ci soxna si borom kër bi wàcc na liggéey, su ko mënee sang moo gën, moom soxna si mu dem sang. Borom kër bi tamit su mënee sang soxnaam it moo gën, lislaam may na ko. Te bu demee delloo ci histoire, bari na ci ñu am na ci ñoo xam ne seeni borom kër moo leen sangoon, am ci ñoo xam ne tamit seeni soxna. Kon loolu ku ko ci mën it nga def ko wàññiwul dara. Kon àqum ñetteel bi mooy sang gi ak sang gi. Àqum ñeenteel bi bokk yi mooy liñ koy sange, maanaam liñ koy sange ak liñ koy waajale lépp na génn ci alal yi ki faatu. Liñ koy sange ak liñ koy waajale loolu nañ ko génn ci alal yi faatu. Bala ñoo génn borom bor bu mu amee wala ñi ko war a doon wala lu mu dénkaane woon, àq ji ko njëkk ci alal ja mooy nan génn ci alal ja fay. Su fekkee ne amuñu ku ko sang, ñu fay ka kay sang ci alal ja, gaskat ba ci alalam, dégg nga, ña koy yan bu fekkee ne ñu amuñu ko yan, ñu fay ko ci alal ja. Lépp lu ñu koy defal daal ci alal yi ki faatu la war a génn. Su fekkee ne nag moom mi faatu amut bàyyiwu fi lu mën a waajale loolu, su boobaa nag ay kilifaam nan ko ko defal. Ma war a léeg-léeg nga gis ci nit faatu ab sëriñam génn nañ njëgu càngaay gaag njëg yëpp nan ko ko waajale, baax na naam wàññiwu dara. Waaye su fekkee ne bàyyi na fi alal nag, jël alalam jooju waajale ko mooy li gën.
Moom la sariya santaane. Naan bu fekkee nag kilifaam yi defal na ko, wàññi dara, ba tey baax na. Kon loolu àq la joo xam ne kii dund ameel na ko ki faatu. Beneen àq bi mooy jullee. Julleem néew, bokk yi, fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy lenn loo xam ne bu ko ñenn ña taxawee wàcc na ñenn ñi. Bu ko ñenn ña taxawee wàcc na ñenn ñi. Mbokk yi, bari na ci ñoo xam ne dem sarax lañ gën a mën dem gunge ji am néew. Mënumaa ñàkk a dem ci sarax sa, da nga koy dégg lu bari, waaye mënumaa ñàkk a dem ci rob ba mu bari wuñu koy wax. Te dem ci rob bi moo gën a doon farata dem ci sarax. Ndax li Yonent bi sax wax ne nit ki dana ko am ab yool ci rob, wax ko ci sarax. Ndax bu dee sarax moom, nii ñu saraxale moom du sunna, du sunna moom. Ndax xiraat yi Yonent bi sax wax ne boo jullee ci, boo àndee ci julli ga, àndee ci denc ga, suñu borom dana la ko defal, defu ko ca loolu. Kon nag jullee ji fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi taxawee wàcc na ñenn ñi. Waaye nit ki ci gën a yell ci bu faatoo mu jullee ko mooy imaam bi, imaamu ratib bi, mu ñëw jullee néew bi, mu ñëw jullee néew bi. Su fekkee ne nag imaam bi amu fa, kam dénk boppam na ko jullee ma, na ko jullee. Kam dénk boppam na ko su ma fi jógee nang ma taxawu, nang ma jullee, bu boobaa kooku moo gën a am yey yàlla ci jullee ko. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Bu doon kon dénkaane lu am solo la. Waaye su fekkee ne imaam baa ngi fi, nan ko jox mu jullee ki faatu. Ni ko mbooloo mi doyloo ba jox ko jàkka ji wala jumaa ji, na ko mbooloo mi doyloo te jox ko néew bi mu tiñul ko Yàlla. Ak ñaan rek la, mu ñaanal ko, mbooloo mi ànd ak ñoom ñaan. Su boobaa, su fekkee ne nag imaam ba amu fa, ko gën a yey nag mooy kam dénkaane boppam ne ko nang ma taxaw, nang ma jullee. Kon loolu àq la joo xam ne kiy dund amel na ko ki faatu. Juróom beneen mooy buñ ko jullee ba noppi, lan gën a sopp mooy nan ko yanu, nan wut ñu ko yanu, ñépp di ko séen, topp ci gannaaw, di fàttaliku Yàlla ak ko yonenteem, di fàttaliku tawxiid suñu borom. Mooy néew bi dañ ko war a yanu, ñépp di ko séen. Donte léegi jamono yi barab yi soree moo tax mënuñoo yanu am néew ba fan koy denc, moo tax mënuñoo yanu am néew ndax barab yi soree. Xam nga am na ci barab yoo xam ne boo fa jullee bëgg a yanu dem ba ca barab ba nga moom day doy waar. Faaw da nga koy mën a dugal ci maanaam ab war waay rek mu yóbbu ko. Waaye li ñu gën a sopp daal mooy nan ko yanu, ñëpp di ko séen. Su ko defee ñu fàttali ci fàttali ko ak a waaroo. Boobu mooy àq juróom benneel bi. Ñi ko yan it nañuy baral seeni jéego ngir denc. Ki gën a yey it ci dugal ko ci pax, paxum bàmmeel ne ki ci gën a yey mooy kam dénkaane woon na ko nang ma dugal ci biir pax mi. Léegi-léegi nit ne bu ma faatoo, buñ may tàbbal ci pax mi, yow nang ma dugal ci biir pax mi. Loolu it bu képp ku ko dénkaane, kooku moo gën a yey ci defar la loolu, ci dugal la ci biir pax mi. Su loolu amul nag ay kilifaam, su loolu amul nag jullit ya nga xam ne fekk nañ jata denc ba ñàkk ca man ñu def loolu. Su dee nag soxna su faatu, borom këram bu ko mënee moo gën a yey ci moom ngir mu jébbal ko borom bi subhanahu wa taala. Su ko mënu, ña ko gën a jege, ña ko gën a jege. Léeg-léeg nga dañuy jekki-jekki rek waa benn waaye la farat daal dugg na indi la ma néew mi. Déedéet, du noonu. Jigéen bu faatoo, ka gën a yey mooy ay maanaam borom këram. Soo amul, bu fa ak njabootam nekkee wala ña gën a jege, ña ko gën a jege, nan ko def. Su fekkee ne ñooñu mënuñu ko nag, ay kilifaam, kilifaam yooyu tamit su fekkee mënuñu ko, ñan taw ci loole sa ñu xam ci ñoom maanaam ak ragal Yàlla wala ak lu baax, ñu defal ko ko, mooy li gën, ñu dugal ko ci biir pax ma. Loolu it nan ci bàyyi xel. Mooy juróom benneel àq bi nga xam ne maanaam kii dund ameel na ko ci faatu. Juróom-ñaareel bi mooy nit bu dénkaane ne bu ma faatoo na ngeen ma suul ci sama dëkk, nan ñam ko dénk bu faatoo nan ko fa suul. Ñam ko dénk bu faatoo nan ko suul foofu. Su fekkee ne fa mu dëkk am na armeel yi jullit, nan ko suul ci barab booba. Léegi nag, léegi borom xam-xam yi am nañ ci ay coow, maanaam toxalum néew ci barab, jële ko ci dëkk, indi ko ci dëkk. Su ngeen demee ci téere yi, coow laa ngi ci yu jeex. Waaye ci mazhab imam Malik bi, am na ñoo xam ne ci mazhab bi moom nee nañ dagan na, maanaam nit faatoo ci barab, ñu yóbbu ko ci barab. Waaye la ñuy wax nag mooy la gën mooy moom mi dénkaane woon, fa mu dénkaane nan ko fa def.
Maanaam bu fekkee ne dëkk bi mu faatoo la wax nan ko fi def, nan ko fi def. Soo demee ci Taskiratul Qurtubi bu Imaamul Qurtubi, am na coow yu mel noonu yu ci am. Ba am na jamono yi yaakaar naa Muawiya la, barab boo xam ne ndox dafa waroon a jaar, ca foofa ay néew dañ faa nekkoon. Néew yi yàgg na ba leen fa suulee, waaye dañ leen a sulli toxalaa leen ci yeneen barab ngir ndox mi fa war a jaar ak yu mel noonu. Soo demee ci Taskira indi ci bunt boo xam ne bunt bu yaatu la. Kon ku dénkaane na bu ma faatoo na nga ma yóbbu barab sàngam, ñam ko dénk na fulla yóbbu ko fa. Su ma faatoo nag ma suul barab sàngam, ñam ko waxit nañ ko. Bu fekkee ne fa mu dénkaane am na maqba, mooy fu ñuy denc ay néew. Kon loolu àq la ci koo xam ne yaa ngi dund nga defal ko ci faatu. Juróom-ñetteel bi mooy ñaanal ko. Buñ koy denc bokk yi nan koy ñaanal, addu'a lahu fi qabrihi. Lu waay xam ci ñaan na ko defal ci biir bàmmeel ba. Lu waay xam ci ñaan rek dara du ko doy, ñaan moom du doy. Kon lu waay xam ci ñaan ba boobaa na nga ko defal. Képp koo xam ne tamit amee na la àq wala nga amee na ko xaq, fan koy dence na nga ñaan Yàlla mu jéggal la àq ya, yooyu nga jéggal ko say àq. Su fekkee ne ak tooñaa nga la kasaalik, su fekkee ne ak jëw la kasaalik, ak yeneen ak yeneen yu mel noonu, yooyu na ngeen ci nan ci bàyyi wala xel ci dund ameel na ko ki faatu. Juróom-ñeenteel bi mooy sibeef nan ci faatule muy togg aw ñam. Maanaam nit ki bu faatulee, moom mi faatule jurte togg, donte nag lu naqaree dindi ci jamono ji la. Li lislaam santaane mooy kër yi ko wër nan yokk seen jël, su paree kenn ku ne tibu bool andi. Waaye li andi li xew mooy mbooloo mi ñëw moom kër yi mënuñu leen toggal. Li ma gis moo waral ñuy togg, moo waral ñuy togg. Waaye la doon cosaan na ci diine mooy kër yi wër ci kër ci faatu ñooy togg andi. Su ko defee ña faatu le moom danaan tal leneen, mooy ci naqar wi nekk ak tiis wi ñu nekk. Loola waral àq la ci way dund mu defal ko ci faatu. Moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen lam waxoon ba waa Jaafar, lim ne woon isna'u li ali Jaafar taaman, na ngeen togg aw ñam yutu ñooñu Jaafar, mooy bi mu faat bi amee ak faatule, loolu moo ko waraloon. Fukkeel ba mooy nit ki faatu bu dee góor la, soxnaam amel na ko ak tënj ko 4 weer ak 10 fan, 4 weer ak 10 fan. Foofu it mbokk yi léeg-léeg ñu gis nit am soxna fii ci Mbàkke Bawol faatoo Mbàkke, maanaam nit am soxna fii ci Mbàkke laa wax, am soxna beneen dëkk Ndar wala Cees wala Dakar, mu faatu ci Mbàkke Bawol, ñu ne nan indi soxna ca Ndar wala Ndakaaru, déedéet, ndax kii tënj wur te fanaan àll. Kon la gën mooy dafa muuroo. Ñun nag moom dañ naan nañ ko jëli, yabal oto mu ñëw, ñoom ñëpp ñu dikk toogandoo muuroondoo, déedéet. Moom fa mu nekk mën na faa muuroo, ndax sarti bin sarta ci kuy tënj mooy wut fanaan àll, te bu jógee Ndakaaru ñëw Mbàkke fanaan na àll. Yooyu yëpp nag kiy dund ameel na ko ki nga xam ne bokk yi mooy ki faatu, mooy mu tënj ko 4 weer ak 10 fan. Fukkeel bi ak benn bokk yi mooy ñi koy doon, ñi doon ci faatu, moo xam góor gi wala jigéen la, bala ñu koo séddale yi mu doon nan fay ay borom, nan xool lu mu amee ci ay bor ñu génn ko fay ko ci fay ko ci alal ji. Su fekkee ne alal ji mu bàyyi mënu faj bor yi, ñoom nan ko gàddu te fayal ko bor bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon nit ku sëyit ci lislaam Yàlla dana ko jéggal léppam léppam ba mu des bor bu mu yoree doomu aadama. Mbokk yi, kon bor lu diis la, bor lu diis la, kon nan ci bàyyi xel de. Yonent bi nee na yasru shahid ila tey nit, xam nga shahid mooy lan? Mooy ñi doon xeex ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban rey leen. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim. Su borom ne bu doon jot ne ñooñu faatu ci toolu islam danoo faatu, ñu ngay dund ci seen borom. Ñooñee nag nga xam ne duñ leen sang, duñ leen sang, seen deret génn daal lépp. Yonent bi nee na Yàlla mën na leen a jéggal lépp ba mu des bor bu ñu yore doomu aadama. Kon ku yorele bor dee ko fay, dee leen lépp say fay, te bàyyi trian bi, te bàyyi lekk ali jàmm, te bàyyi nangam nangam. Gis nga li yàggal ëllëg àqi doomu aadama yi yomal xiyaam mooy àq yi am na suñu diggante. Mas naa ko wax ay nit ñu naan am ku ne képp koo xam ne ameel naa la fi moom bu ma la fayul fii perte nga, mën a ko du noonu de. Àq joo yoreel fii nit ak lu mën su ëllëgee bu la ko baal da nga ko fay. Àq ju mën a doon nag ci kaw suuf, rawatina nag bor. Àq joo yoreel nit fii su ma la fayul fii perte nga, ëllëg du ma gis maa ngi ca gannaaw sëñ baag, maa ngi ca gannaaw na leen ak leneen. Déedéet, déedéet, du noonu de. Loola bu ëllëgee Yàlla mën na lu ne, mais suñu borom ak maandu te moo tax mu bàyyi la diggante sa moromu jaam bi ak ñu ko yoreel. Kon mbokk yi, nañu moytandi ko di yore nit ki àq, wala ñuy wax ci moom lu ñaaw, wala ñuy def ci moom lu ñaaw, wala ñuy nangam nangam. Àq yooyu Yàlla mën na lépp de, waaye suñu diggante la ñun bu ëllëgee ñun la koy bàyyee. Te gis ngeen borom penc nii, lettre ba ko sëñ Tuubaa bindoon na ko: maa ngi lay digal nga fay say bor, te digal njaboot gi ñu fay seeni bor. Te lettre bii maa ngi lay digal na nga ko tasaare ba murid yu góor yi yu jigéen yépp da jot ci. Te boo ci jotee na nga fexe ba sëñ Daaru Asan Njaay mi nga xam ne aw turam ak jëfam ñooyam na ci jot. Na ko nag bor day yàq, day yàqu diggante, day yàq lépp. Bor moom day yàq, day yàq diggante ndey ak baay, diggante xarit ak lépp, bor day yàq. Bokk yi, kon kooku nag ku ko yaakaar ku ne, koo ameel ku ne na nga ko fay. Soo ko dóoree fii ba léegi da nga ko fay fële. Marchandise bu mu la jox, wala alal joo ko leb, wala loo jël ci moom ak lu mu mën a doon, ay ñoo bokk bokk geeg ñoo def nangam ak yooyu taxawut de. Lettre bii sëñ Touba dénkoon sëñ Omar, war nañ koy fàttali njaboot gi saa su ne, ñi nekk business bi, ñi liggéey, ñi liggéey, ñi nangam nangam, képp ku amee nit dee ko fay. Te lam ko ci wax na nga fexe ba murid yu góor yi yu jigéen yor ko, xanaa ko jullit yëpp la wax, na nga fexe ñu gis ko. Kon loolu mbokk yi lu jar a góorgóorlu la. Beneen bi ci des muy fukkeel bi ak benn, muy fukkeel bi ak ñaar bokk, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen sax su am néew masaana dikk, bala koo jullee danaa ndax amee na bor. Suñ nee waaw, mu ne ku koy gàddu ci mbokk yi, buñ nee diw mu soog koy jullee. Bu kenn nanguta gàddu bopp bi, gàddu bor bi, yonente bi ne sallu saay ba, kon jullee leen seen néew dem. Balaa jullee néew sax day laaj ba am kuy gàddu bor bi. Yonente bi daana ko def. Mbokk yi, bi ci mujj mooy ci 12 yooyu ñu tënkoon, mooy ki faatu alal ji mu bàyyi, su fekkee ne dafa waroon a génn asaka, laata muy génn asaka alal ji am na at mu faatu, bala ñu ko miraas nan génn asaka ja soo koy miraas. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sahhil lana umrana wa sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudrik bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Wa kun mu'ayishana lana min sharri shaytan ma sharri famin wa sharri aynin ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ma dhalika lillahi bi aziz. Yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.